Sa dëgg fii, kuy dee na nga dee ci dëgg, parce que Yàllaa fi nekk, Yàllaa fi nekk. Boobu ba tey ñu noppi. Kii nga xamante ne kii li mu def Gagne Siri dafa am fitu def ko, te ñaari visage la yor. Bu demee si ñoom day muuru de, day muuru di yërëmtalu di jooy, comme nag dafay jouer. Fii nag ay jeu jeex na fi. Vocal yim saaga baayam yor ngeen ko, xam ngeen vrai visage am. Saaga yim fi saaga imaam yi barki démb yor ngeen ko. Est-ce que yéen a ngi dégg? Kon problème bi da ngeen koy lijjanti mu jeex benn yoon, ku nekk xam foo féete. Dama ne la da ngeen koy lijjanti, parce que xale bee ngeen teg fee ngeen koy tardeel, te mu am yoo xamante ne da koo war a defi, ndax caga bu perte bii, kii nga xamante ne dafa perte, amul vie. Ah, man mii la joteel, mu jokk wax ma, ma wax ko, mu xas ma, ma wax xas ko, mu menacé ma, ma menacé ko, mu dëbb samay doom, ma dëbbate jëkkëram. Man ak moom ñoo am problème. Kon kee yoonam nekku ci. Buy plainte na ma plainte, ngeen xaar ma man ba ma ñëw. Moom xam na lu tax, parce que dañoo jote mu metti, mu jël ay coups yu bari, amul nu muy def, mu ne xaaral su ma tuumaalee xam, su ma ko téyee xëy na moom dina am lu ko naqari. Waaye justice bi fii ñëpp la fi nekkal. Man mii sénégalais laa. Kii xam ngeen ne lii nii mu leen expliquer, bu fekkee lii moo tax ngeen téye Gagne Siri, bu dee kii li mu expliquer fii nii si TikTok bii, man ku ma xool xam ne man damaa am jotu dem ci ay luy loolu. Kii lan la ma mën a def lu ma metti ba ma naan man maa ngi yebal ay bandi? Kii lan la ma war a mën a def ba ma naan maa ngi naan maa ngi koy jéem a sax? Kii man dama koo bàyyi xel. Yow koo xam ne mosoo koo gis, koo xamante ne xuloo internet la, lan la ma mën a wax lu ma mën a metti? Moom ba mu fi saagaa samay parents, man bi ma ñëwee Sénégal, man porté naa ko plainte. Moom kay moo taal laay fam daa di wax lu ëpp, muy ragal ñu jàpp ko, mu ne xaaral mu tëgg scénario ba koo xam ne mu ngi woon ci biir scénario bi, muy raqam bu mbokkal benn baay. Kooku wax na leen ba ngeen dégg, expliquer ne lii nii dara amu ci, ngeen toog rek ngeen tëj ko. Wala léegi lan la? Adjudant Sonko, lan mooy sa problème? Yow adjudant Sonko, yow moom laay waxal. Foofu nga teg ñun, foofu noonu nga teg noonu, ñun ñii ñoo tax nga tegu fa, ñun ñii ñoo tax nga tegu fa. Yow adjudant Sonko, yow yaay policier, yow la doon waxal ci dossier bi, ci yow la ñëw porter plainte, yow la doon woo téléphone tout le temps, chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Am na ku ci teg tànk nag, adjudant Sonko boobu la, adjudant Sonko la bi nekk Duc la, parce que gagnant bi mu ñëwee dañ koo waroon a naroon nañ koo bàyyi mu dem ñibbi, mais adjudant Sonko, parce que dossier bi dafa vide. Yow koo xamante ne amoo leen ci moom benn preuve, bu ngeen amee ay preuve génn leen ko, du caméra, du dara, du téléphone bu borné, du dara. Kon dalay leer ne man dama koo xool man ci sama bopp. Kon am na ay innocent yu baree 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 bari yoo xamante ne ñu ngi ci kaso bi. Am na ay innocent yu bari ñoo xam ne defuñu dara, barke yonent Yàlla Muhammad, te tëj nañ leen. Lii nag Sonko da cee war a wax, joomaay wax ji, parce que dama ne la injustice warta dox ci réew mi. Réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey dafay war a jeex, parce que caga bu perte bii, kii mbóot sax waru koo tëj. Kii nga xam lu mu wax suba ba ngoon ay fen la, kii nga xam wérul, malade mental la, kii nga xam dafa toog di créer ay scénario, moroomam mi di dem liggéey muy créer ay rideau rak lakk ak yooyu. Yow kii bañ nga ko, bañ nañ ko ba xoolal ki mu yónni woon baygon bi ci boppam, moom toog na wax baygon la piis ci ay rideau, lakk ay rideau ak baygon, tëj buntam, daanu xëm, daal di xëm-xëm lu daal ne nii woowal dëkkandoo yi. Ah, wala yéen léegi enquête bi moom benn côté kese la? Dama bëgg na enquête bi nekk ci ñaari côté yépp. Dama ne la yaa wer Gibson, komm rein. Aber Gibson, und jetzt, wo ist Luca? Geh jetzt beim Diego und muss sagen, er muss kommen jetzt ab sofort. Jetzt 20:35 Uhr. Dama ne la Ministre de la justice moom la ñuy waxal, parce que ñun ñi tey People 221 TV, dama ne la dañuy wax ak ministre de la justice, parce que fii tey, waaw, parce que fii tey bu fi Diomaye toogee ak Sonko, am nañ ci sunu part de responsabilité, parce que ñun ñi ñëpp ay ndaw lañ, dañoo xeex ba mu toog. Kon nag duñ jël ay injustice bi nga xamante ne moom lañ doon dund, ñu koy teg ci sunu kaw. Mais dossier vide, xale bu deful dara ngeen tëj ko. Yow koo xamante ne dem na ba indi ay preuve, koo xam ne dañ koo limoon ci affaire yi, muy Babacar rakkam bi nga xam ne nee na kookoo ubbi bunt bi, kooku ñëw na ba ne kenn ñëwu fa, lii scénario la boo xamante ne moom moo ne ma dañuy jouer théâtre. Nee na moo ne ko dañuy jouer théâtre, ne ko yow da ngay dem ci douche bi, yow nga tëju. Koo xam ne dafa tëj boppam ci salle bi, jël Baygon sotti ko ci ay ridoom, taal ko. Dégg naa dafa njëkk a dem. Yaa ngi dégg de, moom laa lay wax de, moom xale bu jigéen bi ndox la njëkk a baxal, ne rakk ji sotti ma ko. Rakk ji na ko non non, du ma la sotti ndox mu tàng. Yow bu fekkee yow yaa ngi may dégg, naaru Nafissatou Fall, temps yee ci ginnaaw demoo ñëw jël ay mosto ak ay élastro takk ko sa yaram, daal di jël benn matelas teg ko sa digg saal, woo sa jëkkër ne ko dañ laa agressé. Ak sama bakkanu doom, temps yee avant muy dugal gañaa noonu la njëkk a def. Ay mosto la jël takk ko ci yaram bi yëpp di dee deelu, daal dina jëkkëram damaa génn ñu agressé ma, nangu sama téléphone, te dara du ci dëgg. Ba jëkkëram yónneewaat ko pour mu jënd téléphone bu bees. Waaye yow kuy toog di jël ay mosto di ko takk sa yaram, di toog naan jëkkëram dañ maa agressé, ba jëkkëram di ko yónnee xaalis, kooku noonu war naa tëj tëj. Kooku mos bu toogee tëgg scénario am. Temps yee ci ginnaaw noonu la def di laaj ko barki Seydina Muhammad, xam na li ma koy xam naa sax dina ne waa Rox mi lii fan la ko yëgee. Jël yaram bi yépp mel ni ku ñu dóor ba mu sonn, takk ci ay morceau ak ay élastro, jël matelas teg ko ci digg saalam, woo jëkkëram appel vidéo ne ko dañ maa agressé tey bi ma génnee, ne ko dañ maa agressé, nangu sama téléphone. Boobu xam naa ci iPhone 16 yu bees yi génn ci la bëgg. Jëkkër ji yónnee ko xaalis pour mu jënd beneen téléphone bu bees. Bi mu paree ci la similé ne na ko rakk ji sotti ndox mu tàng. Yow xam nga ne kon kii wérut. Yow ku baxal ndox ba mu tàng ne sama rakk sotti ma ko, te xam naa ne boobu moom bu ko defoon moom, boobu moom xam naa ne kaso à vie la. Xam naa ne rakk ji bu ko sotti woon ndox mu tàng mi, xam naa dina ne peut-être man sama rakk fa ñëw baxal ndox sotti ko, wala sama rakk moo ñëw daal di koy sotti asib. Fii nag noppi amatu fi, luy jeex jeex na. Justice bi ñëpp la fi nekkal. Yow nag adjudant Sonko boobu nga nekk dik, seetaatal sa liggéey. Sa liggéey tegoo ko ci yoon, sa liggéey tegoo ko ci yoon, yow adjudant Sonko, parce que sa liggéey yow boo ko tegoon yow ci yoon, kenn du la jox bii dossier bu vide. Yow kii nga xam ne lii mu expliqué ba mu ko expliqué fii sax ci TikTok bi, xale yi ndaw yi doog a juddu sax, avant muy eggale sax nee nañ ko c'est pas vrai, dangay fen. Nga jël dossier bi gonfale ba mu gonfalewu. Xale bu ndaw, ndeyam dee, baayam dee, toog di jaay jaayam, nga fekk ko palaasam, localiser ko, jël ko yóbbu ko ci loo xam ne dara du ci dëgg, loo xam ne dara du ci dëgg. Ah, léegi daal boo xeesee jekk daal, wala yow xale bu jigéen bi, yow laa wax lan la? Adjudant Sonko, sa diggante xale bu jigéen bi lan la? Problème bi lan la? Loolu nag du fi dox. Justice bi ñëpp la fi nekkal. Lii nga def nii, sa chef da koo war a yëg, na viral, na ko chefam yëg, parce que dossier bu vide la jël, gonfale ko ba mu gonfale wu, daal di koy yóbbu parquet. Moom ci boppam moom moo tëj lu gañaa, parce que da koo bindal loo xam ne dafa ñëw rek, procureur bi ne non, mandat dépôt. Moom police bi ci boppam moom moo tëj lu gañaa, mais du procureur, du kenn, du qui que ce soit, parce que dossier bi la xoole, dossier bi la gonflé. Bu fekkee nag dangaa laal ripaas, Ba tax nga gonfler dossier xale boo xam ne innocent la? Yow adjudant Sonko, yow adjudant Sonko bi nekk Duc, yow laay waxal. Man mii Rox, man maay wax ak yow. Ñaata nga encaissé ba tax nga xool xale boo xam ne innocent la, deful, waxul, yëgul, tinul, nga fekk ko place am muy jaay? Benn erreur rek moom la gañaa def, bañ ko convoqué dafa waroon a dem, mais xale bi amul passeport, maanaam defarul passeport, defarul carte d'identité, te warta war a mën a sekk ak lan la ko police di woowee. Loolu kum doon yow tamit doo dem, parce que mu leer la ne yow duggoo ci dara loo xamante ne daraay ñàkk fayda. Sang bi, maa ngi lay nuyu. Yow duggoo ci dara loo xamante ne ba tax police, xale bi mësta xalaat ci àddunaam ne police dina ko woo, parce que deful, waxul, deful. Bi ngeen koy woo dafa foogoon agence yi ci boppam ñoom ñoo koy woo, mais am na droit bu ngeen ko woowee du ñëw, parce que xeexul, tooñul, deful kenn, jotewut ak kenn, jotewut ak kenn. Su leen di baalu xanaa ci côté boobu rek, mais côté bii nga xam ne caga bu perte bii ñëw am policier bu tudd adjudant Sonko dik, dama ne lan moo tax bi muy porter plainte demul cyber? Lan moo tax demul cyber? Loolu tamit de benn question la. Lan moo tax demul cyber? Demul cyber de dik la ñëw, te man ak moom ñoo jote affaire internet la. Mu saaga ma, ma saaga ko, mu xas ma, ma xas ko, mu menacé ma, ma menacé ko. Xolam tàng, mënta jot ci man, mu tëgg scénario am, tuumaal sama raq, daal di koy tëj. Ñu fexe ba indi suñu preuve yépp. Léegi bañ indee suñu preuve, ngeen toog rek ne patt, ngeen tànkamlu. Ñu indi li ñu war a indi lépp, ngeen toog rek ngeen tànkamlu. Léegi nag dafa jot nag pour nag ngeen leeral ñu moom lan la Sénégal, lan la am ci justice bi ak dossier bi, kan moo ci teg tànk. Loolu léegi lañ bëgg mu xam, loolu léegi lañ bëgg mu leer, dossier bi kan moo ci teg tànk. Ok, komm jetzt rein. Parce que man comme
Was für?
Est-ce que yaa ngi dégg? Man xoolal, mën naa koo jëlal sama bopp de. Boobu ba tey nag, heure bu ma ci bëggee wax, ñu ne ma noppil, bu ci wax, ndax affaire justice la. Heure bu ma ci bëggee wax, parce que man mii mën naa taal sama live toog di ci wax, am naa possibilité bi, kenn ëpp ma fi ay vues. Su ma man mënoon naa cee wax, mais nag damaa amoon nag ay kilifa. Heure bu ma ci bëggee wax, ñu ne ma toogal, bu ci wax. Mais lan la ñuy ragal ci police? Fii boo amee problème, police ngay dem. Waruñoo ragal ci police, parce que fii ñëppay juum. Man sànq laa toog rek ma xam ni ma ni kon police bii am na ay innocent yu bari yoo xamante ne ñu ngi ci prison bi te defuñu, waxuñu, du jeex du xaaj. Am na ay innocent yu bari yoo xamante ne ñoo ngi ci police bi. Waa léegi man tey ji bu fekkoon man damay yónnee man ay bandi, exemple rek, kaa leen waxtaan rek ci xel mu gàtt. Man su ma demoon ba naan man maa ngi yónnee fenn, est-ce que dinaa jël sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay? Léegi moom nee na leen beneen deuxième fille bi, sama laay fii la toog dégg ma naan sama meilleur ami Mati Mbaay la tudd, moo may lijjantil. Nee leen ko ne leen luqatil Mati Mbaay. Barki Seydina Muhammad, bu dig woowoon cinq jigéen teg Mati Mbaay ci digg bi, mënu leen a wax ne kii mooy Mati Mbaay. Kii samay menace la topp ak samay live, dagg ko, dagg ko, dagg ko, yooyu la jël, moom la rangale noonu daal di leen koy jox. Moom la dagg noonu daal di leen koy jox. Ngeen jël xale bu ndaw ngeen téye ko sans preuve. Ana preuve yi? Ana caméra surveillance yi? Liggéey day mat. Dem leen ba yëf ya fam amee, ngeen génne caméra surveillance yi. Fii réew mi fépp am caméra. Lan moo tax keroog bi ma toogee ne xale bi téléphone am bornewul foofu, Mu naan non, benn téléphone, parce que dafa tiit, xam na ne duulkat la, parce que booy wax lu dul dëgg da ngay tiit. Laay CS sooy wax lu dul dëgg da ngay tiit. Mu commencé foofu, amul woon caméra surveillance, parce que duulkat la, li muy wax c'est archi faux. Xam nga booy fen da ngay teel a pareel sa bopp. Moo tax ba ma nee njëkkee live nekk téléphone gagnant bi ñu ko xoolee bornewul foofu, dafa gaaw rek daal ne non, ki ñëw benn téléphone. Yow nee nga dañoo fekk sa kër di toj sa cottu ndey, di daqaar sa ndey, di la violer. Yow loolu noonu nga wax, nee nga yow dañoo ñëw sa kër di toj sa sarab ndey. Waa léegi kon de xam naa moom boobu viol moom ak lakrido, yow xam naa ne histoire bi li nga ci xam lépp. Man de bu ay nit ñëwoon tey sama kër fii naan man dañ may rey si, sama bakkan laay sauver. Duma xool ban couleur la ñu sol, duma xool yan téléphone. Mais yow moom xam naa ne moom ñu la ñëwoon doon la agressé moom, xam naa ne moom am nga temps. Nee nga saaga nañ la, fayu nga. Nee nga yow xam nga ne kenn ki moo yor téléphone, dem nga ba jot a xam ñaata personne ñoom ñoo ci yor téléphone. Il est temps nga arrêté sa duul yi. Ba pare ku ñu agressé wala ku ñu viol, di nga am benn genre traumatisme boo xam ne. Waaye yow booba tey yow yaa ngi ci TikTok bi di, yaa ngi ci TikTok bi di, yaa ngi ci TikTok bi. Bërki dem boo njaay nga fi saaga sa papa, bërki dem boo njaay nga fi saaga sa baay, bërki dem boo njaay nga fi saaga imaam yi. Soko merci beaucoup. Ah, léegi daal yow yaay toog si TikTok bi ngay def lu la neex, te nee nañ ay injustice publique dañ koy tere. Kon léegi yow bu fekkee da ngaa am link police wala nga am link tribunal wala nga téye justice su Sénégal sa loxo, dinañ si xam dara. Wala bu fekkee réew mi dafa am kumba am ndey, bu fekkee réew mi dafa am kumba amul ndey, dinañ si xam dara. Parce que lii dafa yomb torop, lii ganz einfach. Man dinaa nekk fii Allemagne, def fi plus de 14 ans, xam li ci violence fii nga xam ne photo fi nit nii rek, photo nit nii rek, ah, te neexu ko, dañ lay amende. Man dinaa nekk ci dëkk tubaab yi plus de 14 ans, bay dugg sama 15 ans, xam loi lu mu wax ci violence. Ma naan man maa ngi programmé man ay violence. Ah, idée boobu moom moo ko am, moom mooy vivre Sénégal, moom moo am idée boobu de. Man dinaa am, man sama xel mi dinaa ci xalaat leneen lu dul toog naan maa ngi ak man su ma doon yónni man yan agresseur man laa yónni, yan agresseur laa yónni. Man damaa xam nit ku bon, man xaw ma ku bon, man ay liggéeykat laa xam. Man ñi ma xam ñëpp liggéey yu wàcc ñëw, ay nit ñu correct laa xam, ay nit ñu correct laa xam. Nit ku ñëw rek toog naan diw moo yónnee na, xuloo xuloo la, xuloo xuloo la. Fii bu la neexee mën nga nekk fii jàppise waa booy Pikin laa aleya bi, bu ma la jàppee maa ngi ci sa kaw, maa ngi ci sa dal, mais xuloo xuloo la. Waaye waroo leen a jël ay wax yooyu ngeen jël ko naan waaw wax yii ak lii nii ak laa. Xoolaat leen seen liggéey. Black, maa ngi lay nuyu. Non, dama ne la dafa yomb torop. Bu fekkee nag ndaw si nag dafa am link police, am na fa moom benn link, moom moo nekk adjudant Sonko bi. Boobu moom leer na ma naññ. Waa yow nag adjudant Sonko, sa chef war na wax ak yow te xam ne liggéey bi ngay def liggéey bu salte ngay def, parce que doxaloo yoon, doxaloo yoon. Xale boo xam ne innocent nga, moom nga jël dossier am, gonflé ko, yóbbu ko ci procureur, ñu def ko mandat dépôt, te yow amoo benn preuve, amoo preuve, amoo vidéo, gisoo preuve, gisoo kenn. Te yéen, man li ma ci jaaxal moom ndaw si nee na quatre personnes ñoo ñëw këram. Waa léegi quatre personnes yi moom, trois personnes yi moom, lan moo tax moom mu fàtte leen déjà moom ci scénario bi? Moom sama rak rek moom moo ko ci intéressé. Déjà foofu rek duuli rek waroon naa reer, waroon na leen a leer ne kii man la joteel, mënta jot ci man. Mu colomotif sama rak daal di koy téye, parce que yeneen trois personnes yi du ngeen gis ba mu lim leen, ñooñu bokkatuñ ci yëf yi. Xanaa ñooñ tam du ngeen jéem a def tamit seen enquête? Te du moom nee na trois personnes, quatre personnes moom moo ñëw këram. Moom dulkat bi loolu la wax, nee na quatre personnes moom moo ñëw këram. Waa léegi yeneen trois yi moom anañu? Yeneen trois yi moom dañoo bokkatul ñoom ci dossier bi wala? Parce que sama rakk moom moo ko intéressé.
Xamul sama raq. Facebook la dem gis photoom. Te photo yim gis ëpp na 7 ans, xaw ma 8 ans. Te ba mu ñëwee dane kenn laa ci xàmmee ku def ay rasta. Te kooku dagg na ay rastaam léegi mu mat 3 ans bi gañaa daggee ay rastaam ak léegi. Kooku dagg na ay rastaam léegi mu def 3 ans déjà. Foofu rek ay indice la. Mais yéen nee ngeen da ngeen a gumba taxlu. Deuxièmement bi, rakkam bi mu ne moom moo ubbil agresseur yi, wax na teg na ci yéen lu leer nañ, yéen xam ngeen, duma développé. Jox leen ay yëfam, jox leen lépp ngeen signé, muñ témoigner ko ba mu leer. Nee ngeen yéen comprendre leen. Kon nag di ngeen jéem a comprendre léegi, parce que du yéen du ngeen jël seeni soxla ngeen koy doxi. Moom caga bu perte bii nga xam ne fenkat la, toog di doxi ay soxlaam, di toog ba naan day tabaski te tuumaal doomu jàmbur, daa di koy tëj ci kaso bale. Waa ah, mu nekk ci TikTok bi ba pare moom, ah, fu wóor la toog de. Waaw, kee fee ma ko teg du fa jóge. Xam nga moom chaque jour bu jot bu taalee ay laay fam danaan kee fi ma ko teg du fa jóge. Kon am na foo xamante ne peut-être fu leer la ko teg. Man aw ma xaritu policier, aw ma xaritu procureur. Ku ma amal problème ci yoon laay mën a dem ak yow jël avocat. Aw ma ku may corrompu, aw ma ku may neexal. Yéen amoo leen preuve ngeen tëj doomu jàmbur. Dama leen ne te justice preuve la bëgg. Dem leen ngeen defaat ay enquête te ngeen génne ay preuve, parce que lii nii c'est honte. Dama ne la lii dama ne la c'est très honte. Ñëpp dinañ ci wax bu soobee Yàlla ak yonent bi. Day viral, damaa takku ba dëgër. Ñëpp dinañ ci jot, ku ko war a jot dinga ko jot. Dina dugg fi mu war a dugg lépp. Comme xamoo leen kuy maslaa, xamoo leen kuy nës-nësal, di ngeen génne ay preuve ngeen teg ko ci table bi. Di ngeen wut caméra surveillance wala ngeen wut yéen daal, il faut ngeen indi ay preuve, parce que tëj nit sans preuve loolu noonu dafa yomb torop. Waaye yow, lan mooy avocat? Lan mooy avocat? Kii am na ñetti avocat. Luy loolu? Kan mooy avocat? Ñoo ngi signalé live bi. Signalé ko duma tax a wax. Waaw kay, alerté naa leen nag. Adjudant Sonko moo nekk xaritu ndaw si. Ku ñuy wax adjudant Sonko, xaw ma jug la nekk, xaw ma central. Mooy xaritu ndaw si, moom la doon waxal ca kër ga tout le temps, moom lay woo téléphone. Xaw ma nag adjudant Sonko fan la nekk, xaw ma duk la nekk, su ma juumul duk la nekk. Lépp moom la, moom adjudant boobu la. Moom lañ doon waxal, ça fait des mois moom lañ doon waxal téléphone. Heure bu ma taalaan sama live, moom adjudant bi moom moo daan woo sama raq bi. Heure bu ma taalee sama live di tontu ndaw si, maa ngi ndaw si temps yi doon xuloo, heure bu ma taalee sama live may fayu, ma di ko cottal rek, dañuy woo gañ siri. Man ak moom temps bañ ca nekkee, loolu rek déjà c'est louche, parce que ku taxaw taal live fam xas ma, saaga ma, ma taal sama live xas ko di ko delloo. Mais heure bu ma ko daan xas di toj cottu ndeyam di ko delloo saaga yi may saaga, da ngay gis ñu woo sama raq bi. Kon déjà loolu lekk avant lii nii di am, kon loo xamante ne la toggoon nañ ko. Xam nga man ak moom dañ doon xuloo, moom xam nga dama doon taalal live di wax ay bal, man tamit may taal sama live, man tam di ko wax ay bal. Waa léegi man lan moo tax su ma ko doon taal di ko wax ay bal, yéen ngeen jàpp sama rakk laa wa ngeen koy woo téléphone? Lan la? Sama yoon nekku ci. Li ma saaga moom moo gën a ñaaw. Fii la jor gën a kudd muy dëbb samay doom, moom laa joteel, jotew maa kii que ce soit. Waaw kay, fii la sama yaay génn àdduna, même pas une semaine mu taf ko di ko saaga. E Loolu lépp mu ngi ci clé, mu ngi cybercriminalité. Ba ma demee, damaa dem def sama plainte, jël saaga yaak yépp daa di koy yóbbu cyber, jël saaga yaak yépp daa di koy yóbbu cyber, ñu def ko ci clé. Man maa ko njëkk a plainte. Ah kay, moom laa joteel. Mais Sénégal amul dóor doom, amul làq doom, teg leen ko ci yoon. Bu dee mën la amal problème, bis bu ma ñëwee Sénégal, bu ma nee cëpp, nee leen ma kaay. Su ma ñëwee, su boobaa di ngeen xam ne doom neex na ndeyam, parce que man am naa lu ma war a mën a wax, parce que man ak moom ñoo jote. Mais nag kii nii ngeen ci téye nii, yoonam nekku ci. Lii day mel ni comme genre rek mënuñoo jot ci yow. Léegi dañuy téye sa rakk, te boo déggee si ay waxam sax danaan ñëwal, ñëwal. Ah, déjà xam naa seen loolu noonu moom la sant adjudant bi, xam naa moom la sant adjudant Sonko, ne ko da ngay téye rakk ji, su sonnee dina ñëw. Xam naa seen di loolu la. Yow nag adjudant bi, jigéen na la jur, te am nga ndey, am nga baay, am nga ay rakk. Yow adjudant Sonko, fépp lay dem, ñëpp dinañ xam adjudant bi nga xam ne moom moo def lii, parce que fii ku fi liggéey liggéey bu baax dañ koy wax. Policiers yi fiy liggéey liggéey bu baax, di fi def enquête boo xamante ne neutre, dañ leen di féliciter. Mais bu amee fii benn policier boo xam ne day corrompre, di def affaire kumba am ndey amul ndey, ah, ngay toog ay jigéen di la woo tout le temps, ngay jël ngay wax ak ñoom, kooku lu fa xew yow moom, yow yaa koy woo, yow adjudant Sonko. Nit ki kay bu ñëwee kay porte plainte ci yow kay, da ngay bàyyi kay nga daal di doxal yoon. Waaye yow nga yor sa téléphone, lu xew nga ñëw fa, suñ ko indilee plainte nga woo ko, nga ne ko am nga fi plainte. Su dara xewee nga woo ko ne ko lii. Ah, ay nouvelle bu amee ñun sax balaa ñu cee jot nga woo ndaw si. Ah, kon léegi lan la nag? Tubaarikàlla, adjudant Sonko, arrêteel. Dama ne la réewum Sonko mii jub jubal la. Sonko ñu may fit, jub jubal la. Lu xew moo koy wax, su fa amee plainte da koy woo téléphone, mooy policier moom. Su ma déggee sax dina ne kii fan la xamee lii. Ah, nga toog ci police, nga war ñu faa nekkal ñun ñëpp, ngay def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Yow heure bu ñu bëggee kii dara nga yàq ko, heure bu ñu kiiyee laa wax nga woo ko ba pare daal di koy jox confiance. Bu fekkee nag yow yaay tëjaate, dinañ ci xam dara. Fii koo gis am na chef. Dama ne la affaire salte yi amatul fi, parce que joomaa yee Sonko, Sonko yee joomaa. Fii jub-jubal la, fii affaire dëngal amatu fi. Waa li ngay liggéey nag dara baaxu ci, li ngay liggéey salte na, yow adjudant Sonko. Waa xale bu ndaw nekk ci liggéeyam, deful dara, nga jël dossier am, gonflé ko, gonflé, gonflé ko, gonflé ko ba non. Kooku de xoolal dossier gagnant bi, da koo chargé, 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 chargé ko ba bi mu ñëwee taxawaaluwul sax, directement, directement mandat dépôt. Ci koo xam ne ay duuli kese, koo xam ay fenn kese. Yow sa problème lan la, adjudant Sonko? Lan la? Lan moo tax nga chargé dossier bi? Dinañ xam nag bu fekkee dañ laa jox pour nga chargé dossier bi, wala bu fekkee lii li ci laxasu lépp, dinañ ko xam. Duk la nekk, nekkul cyber, duk la nekk, duk la nekk su ma juumul. Xaw ma nag lu mu sekk ak ndaw si, waaye ñoom ñaar daal ñooy nekk téléphone tout le temps. Moom moo koy guidé, lu ko ndaw si wax da koy def. Ndaw si fi mu toog lay toog, moo koy jox ay nouvelle, moo koy wax li xew, moo koy wax lépp. Moo tax ñun suñu plainte indi wuñ ko dikk, feneen lañ ko yóbbu, parce que xam naa ne plainte bi su duggoon dikk nga teg ci sa tànk, waaye heureusement. Non, non, déedéet. C'est que xam nga lan mooy problème bi? Dañoo war a bàyyi seen yii nii Yii nii moom moo war a jeex ci réew mi. Ana demande yi? Kan laay jël? Ban avocat moom moo def demande? Kii dafa am ku ma bind ne ma dafa am benn avocat bu def demande. Kan la? Prend d'avocat kan la? Yéegal leen ko. Anamu? Anamu? Man dama koo gis, gisuma ko. Demande yi dafa bari. Ma jël maître. Lépp dina leer. Fii laa koy tegati ci table yi. Lu ma ci xamati fii laay taal sama live bi wax ko. Ah, pour ñu jël ko. Non, non, ñi ñu war a jël ñëpp jël nañ leen. Waaw, même lii dama ne la xoolal huissier bi nga xam ne moo doon toog di déglu maanaam scénario bi sax nee na cette femme là elle est malade, kii malade mental la, kii hôpital Fann la lañ ko war a interner wala dalal xel, parce que ku dem ba jël naan sotti ma ndox mu tàng, ah, ku dem ba baxal ndox mu tàng naan sotti ma ko, yow nga dem ñëw toog sa digg saal daa di lëmasoo say yëf, woo sa jëkkër. Yow xanaa xamoo yow sa jëkkër ji ngay sëyal sax xamu la, sa jëkkër ji ngay sëyal sax xamu la. Tukki la bëgg de, barki Seydina Muhammad, li muy def yépp tukki la bëgg. Dafa bëgg jëkkër ji ne nekkatul en sécurité pour mu jël ko yóbbu ko Europe. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, tukki la bëgg, jëkkër ji la bëgg mu yóbbu ko Europe. Mais nag boo bëggee sa jëkkër yóbbu la Europe, e lijjantil ak moom te nga génn ci sama rakk. Njëkk ngaa similé ne dañ laa agressé, nangu sa téléphone. Après biñ ci tegee 2 semaines ci nga wax ne ay agresseur ñoom ñoo ñëw ci kër gi, jëkkër ji lay ërtal. Léegi boo bëggee sa jëkkër yóbbu la Europe, demal nga xooli beneen stratégie, mais waroo fenal nit ñi, nga jàpp nit ñi, ngay duulal nit ñi nii ngay sos. Yow wéroo, yow malade mental nga, parce que di toog naan dañoo ñëw sama kër sotti pétrole. Xoolal ma genre idée yooyu rek, ay dañoo sotti, ay dañ maa bëgg a violer, ay xoolal ma genre idée yu dof yooyu. Yooyu noonu xewi na léegi réew mi, fépp ay caméra la. Fii nit mënatu fee def fi njaaxum te kenn du ko yëg. Waa loolu mënatu la nekk. Te man mii nga xamante ne Europe laay vivre, man mii tey jii, man tey damay xeex violence, mais man duma créer ay violence, ay violence, ay affaire. Man juddu naa ba tollu nii, sama casier judiciaire dafa vierge. Man police musuma faa dugg, carte d'identité moo ma fa dugal ak passeport, mais bu ko weesoo musuma am police problème. Ah, yow kay laa wax, yow yaa xam police, yow mi nga xam ne sa 2 fan ñett yaa ngi police, nga nekk ci li nga nekk, nga toog ñu bàyyi la, nga def sa lu ne weng, yow ñu bàyyi la, yow daal kenn du la wax dara. Yow yaa fi toog saaga sa baay te kenn du la wax dara, nga toog fi saaga imaam yi te kenn du la wax dara. Ah, te nee nga yow victime nga, victime boo xamante ne mu ngi ci TikTok bi di expliquer victime bo ba pare nag. Nee naa kii moom wax dëgg Yàlla, ah, am na doole Sénégal, am na doole Sénégal. Am na yoo xamante ne boo ko vécee dangay am traumatisme. Waaye yow lii nga jànkonte lépp te amoo yow benn traumatisme, nga ñëwaat ci TikTok bi toog lu lépp lu waay wax nga dugg ci. Police gis loolu, procureur gis loolu, ñëpp gis loolu te kenn waxu la dara. Heure bu ma bëggee wax ñu naan bàyyil, bul wax ci dossier bi. Ankay dossier bi dama ciy wax ba mu neex te dinaa wax lépp. Te yow adjudant Sonko, dinaa ñëw instant bii damaa commencé rek de eggaleegu ma, dinaa wax li xew lépp. Yow adjudant Sonko, yaag ndaw si li ngeen tëgg lépp dinaa ko teg ci table ji. Amul benn sëriñ, amul sëriñ, amul benn sëriñ de. Adjudant wam daal la am dikk ku tudd adjudant Sonko. Xaw ma nag lan lay jox nag adjudant bi, waaye daal adjudant bi daal moom en tout cas, ah ah, waaw waaw. Bàyyiwuma wax bi de, ne woon naa leen bu ma sàllal ñi ko fukki piis woddu ma, bàyyiwuma wax bi. Bu yaboo ñu ne bu yaboo nañ ko gën a tëj dam fa caabi ja, mais man damay wax, ich sag meine Meinung, scheiße voll egal, ich sag meine Meinung einfach, noppiw ma.
Damay wax ba mu neex, justice bi ñëpp la fi nekkal. Scheißegal, damay wax luy loolu. Ah, damay wax di dinañ jël ay nit daal di leen tëj noonu, ay nit koo xamante ne deful waxul, ñu tëj ko ba pare toog nag ñoom jàpp seen ñàmbur. Xanaa au moins sax ngeen woo ko sax laa wax, ngeen déglu ko. Ah, waaye woowoo leen ko, déglu woon leen ko, ngeen bàyyi ko te ngeen am seen preuve yëpp, te ngeen xam ne kii nii ko fi indi fenkat la, duulkat la, ngeen bàyyi lépp, ngeen daal ci dëgg seen tànk. Réew mi dafa am yoon, réew mi dafa am yoon. Fii Joomaay yey Sonko, Sonko yey Joomaay. Réew mi dafa am yoon. Waa sang bi.
Si loo nekk.